Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, dafa mel ne am na laaj boo xam ne am ci tontu bu gàtt, tënku te leer jafe na, muy laaju kan mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Dafa mel ne sax conférence yi ñuy fekke, waxtaan yi ñuy déglu, documentaire wala émission yi ñuy seetaan, ak téere yi ñuy jàng, ak i article ak yu demee noonu, loolu lépp ñun taalibe yi ak jullit ñi nga xam ne dañoo bëgg a xam kan mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, day mel ne jafe na ci yooyu yëpp ñu amee ci tontu bu tënku, gàtt te leer.
Sëriñ bi moom doy na waar. Waaw, waaye sëriñ bi du koo xam ne mas na ko waxtaan. Sëriñ bi du koo xam ne mas na ko waxtaan. Lu fi xaj rek ci xam ne sëriñ bi dana feeñ. Na ci des nag bis ba rek lañ koy xam, na mu ko waxee. Am na ay may yoo xam ne bis ba rek lañ koy xam.
Mu mel ne kon mbirum sëriñ bi moom ëllëg rek lañ ko mën a xam dëgg-dëgg. Waaye nag mënees na ci xam dara, mënees na ci am ay junj. Alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokk yi, tey ji Cheikh Mouhamadou Mountakha bi muy daje ak ñi doon sàkku ak di fàggu photo yi Cheikh Ahmadou Bamba yi mu doon tege xeeru jumaay Njaareem, te bokki taalibe yooyu sonn ci lool, wecceeku ko ci alal yu bari, indil ko Cheikh Mouhamadul Mountakha muy alal yoon wi. Dafa mel ne waxtaan na ak ñoom, sant leen, gërëm leen, jaajëfal leen, wax ne yëngutu yi ñu def yépp luy dundal xol la. Waaye li am solo tey teñ bëgg koo jàngat mooy bi muy waxtaan ak ñoom, ni mu ko baaxoo def, Cheikh Mouhamadou Mountakha dafa mel ne léeg-léeg dañ ci dul bàyyi xel, waaye day profité ci yenn occasion weesu ñamuy waxal, waaye day waxtaan ak àdduna. Te loolu moom la def bi mu toogeek kuréel boobu doon indi photo yi Serigne Touba yooyu. Ndax dafa ñoo junj junj yu gàtt, tënku te leer, ci wan ñu dara, xamal ñu dara ci kan mooy Cheikh Ahmadou Bamba dëgg-dëgg, kan mooy Xaadimu Rasuul. Wax na ne ñu mbiram dëgg-dëgg ëllëg rek lañ koy xam, waaye nag junj nañu ci junj yoo xam ne liñ naan junj doy na borom xel, junj yu ama am solo yoo xam ne leeral nañu ci tënk kan mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul.
Damay wax ne sëriñ bi moom laa jëkk a wax ne sëriñ bi xejju boromam la, ndax mëneesu su ko ñàkk wutal tur, te du yonent du malaayka, waaye nag xejju boromam. Xejj nag mat naa xam ba xam ngeen gën koo gën a xam luy xejj. Sëriñ bi xejj boromam la, moom rek lañ ko mën a tudde. Xejj nag yéemul fenn, ndax mel na ne ki ko xejjal yéemelu ko fenn ci boppam. Waaw, sëriñ bi foofu la nekk.
Kon noonu ko sëriñ bi waxee, sëriñ bi xejjub boroomam la. Xejjub boroomam, xejj nag neexuta firi ci français, ndax mënees na ko wooye préféré, waaye xëy na baatu xejj yi mooy gën a xóot, mooy gën a dëgër, waaye mënees na koo xaw a jàpp ci noonu. Dafa mel ne ku sun borom tànn la, suñ ko bëggee wax ci beneen baatu wolof, ku sun borom tànnal boppam la, taamul ko boppam, xejjub sunu borom. Noonu ko Cheikh Mouhamadou Mountakha waxee, dafa mel ne sëriñ bi ci boppam, suñ delloo ci xasida Ikfini fi muy waxee yaa malikal mulki li wasaata duna jawan fil mulki wal malakuti dëhra yàllaahu, danañu leeralal wax Cheikh Mouhamadou Mountakha ji. Ndax su sëriñ bi waxee ne Yàlla amul ci nguuram gi, fil mulki wal malakut la wax, amul fu mu ko yamloo ba faaw nag, loolu danañu tax ñu gën a dégg waxi Sëñ Muntaxa yi, dana tax ñu gën a dégg bayit wi, waaye bayit wi itam danañu gën a dëgëral, gën ñoo leeralal waxi Cheikh Mouhamadou Mountakha ji. Mu mel ne xej ji ci boppam, lan moo tax sëriñ bi doon xej ji boroomam? Mu mel ne ñaari yëf mën naa am. Benn bi mooy coobare sunu borom la. Sunu borom su ko neexee mu tànn ku ko neex def ko xejjam, loolu sañ-sañam la, coobareem la. Te sax nag beneen bayitu sëriñ bi danañ ko leeral, muy fi muy waxee ne allamani rahmaanu fi safina bi annani xadimu dil madina, mooy wane ne Yàlla moo ko tànnal boppam. Yaakaar na sëriñ Sàmbay mas na koo wax, xool xool yépp gis ne xolub Cheikh Ahmadou Bamba moo ci gën a bëgg yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, Yàlla def ko muy jëwriñam. Kon loolu itam coobare suñu borom la bu mu tànn def ko ko. Waaye xejj yi itam, liggéeyub ki doonub xejj dana liggéey loo xam ne ki ko xejjil liggéey ba dana rëy, dana rafet, dana jéggi dayo ba tax mu xejjil ko. Loolu itam mën naa leeral ci lan moo tax sëriñ bi nekk xejj boroomam.
Fa ko boroomam toll, fa ko boroomam toll, néew na ko, fa ko boroomam toll. Xaw ma ci dara de, waaye néew néew na. Te loolu rek moo ci am solo nag. Loolu dong nag moo ci am solo. Moom la xam Yàlla rek mu jox ko, mu jox ko ci, mu jox ko la mu ko war a jox yëpp. Lépp deselul dara, nam ko mu jox ko la mu ko war a jox lépp, jox ko nam ko ko war a joxee, deselul dara Ci boppam, lépp jox na ko.
Kon fi sëriñ bi toll ci boroomam, li ko boroomam jaral, Cheikh Mamadou Muntaxa leeral nu ko noonu. Suñ delloo ci xasida Nuuru Daarayni, Cheikh Ahmad Bamba mi ngi ciy wàqanteeg sunu boroom subhaanahu wa taala ci sant, waaye sant gi mënees na ko delloo ci yéegal ko ci jaamu, mënees na ko yéegal ci jëfal sunu boroom. Ndax fi muy waxe chakartuka allahumma bil midaadi yaa waahiban nusrati wal widaadi, chakartuka allahumma bil xilaami yaa mutxifan bi afdalil kalaami, chakartuka allahumma bis salaati yaa maaxiyan mashaqatal qulaati, chakartuka allahumma bis siyaami yaa man xamaani anil iyaami, chakartuka allahumma bil xiyaami yaa shaahidan lil yawma bis siyaami, chakartuka allahumma bit taxarruki yaa mutxifan bi muxjilin lil maarafi, chakartuka allahumma bis sukuni yaa munzilan li jaada bi taskini. Kon foofu ñu xam gis ne sëriñ bi digganteem ak boroomam ci mbindam, ci daam, waaye ci julli, ci woor, ci yëngutoom, ci dalam, lépp sunu boroom moo ko moom. Kon loolu itam dana gën a leeral, gën a dëgëral waxi Cheikh Mouhamadou Mountakha ji mu wax. Doon gi sëriñ bi Cheikh Ahmadou Bamba doon xejji boroomam, sëriñ bi ci boppam gën na ko leeral itam ci xasidaam yi. Ma abbe ko ci sama mbokk sëriñ Abo Basiru Moor, fi sëriñ bi waxee ne yajudu nii inda malikil muqtadir kullu waliyin lil jinaani yabtadir, bépp waliyu bu jóg jëm ci boroomam dana ma fekk ci sunu boroom. Loolu day wane itam xejj googu mu doon xejji boroomam. Te Cheikh Mouhamadou Mountakha gën na koo leeral digganteem ak gaay yàlla yi.
Sëriñ bi am na boo xam ne dama wax ne soññ na gaay yàlla yëpp, man maa ko wax, soññ na gaay yàlla yëpp. Loolu sama mas naa ko wax, mas naa moo wax it ne sëriñ bi ñiwul kenn ci boromam, loolu mas naa ko wax. Ah, ci biir loolu itam sëriñ bi gaay yàlla yëpp jox nañu seen àq ca kaw ba ci suuf, ñëwul kenn ci boromam. Waaye ñu ko seqal ñëpp it jox nañu seen àq ba ma sëkk, ba ñoom ñëpp yéene nañ ko ci ren boobu. Man foofu laay xool sëriñ bi, foofu laa ko digg itam, te muy dëgg ci man.
Li Cheikh Mouhamadou Mountakha wax ne gaay yàlla yépp sëriñ bi Cheikh Ahmadou Bamba jox na leen seen àq ba mu mat sëkk, loolu mën nañ ne ci njàlbeen rek ba muy bind Masaalikul Jinaan, njàlbeenu bi yoonu murit, waxoon na ca luy junj loolu. Fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walan yaxida, sawaun intama ilal jilaani aw intama li ahmad tijaani aw li siwahuma min al aqtaabi iz kulluhum qataan ala sawaabi. Li mu wax ne bépp wird mu jóge ci Cheikh Abdul Xaadir Jaylaani wala Cheikh Ahmad Tidiane, wird bu baax la buy yóbbu taalibe bi ci boroomam. Te loolu nag jural na ko yeneen wax ju mu wax ci xasaayitam yi: lii qutta ma faaxa bihil jilaani alayhi ridwaanu allazi alaani ilaya qutta ma bihi abul xasan faaxa bi xidmati nabi jaddul xasan tammamta lii bi ma bihi tijaani faaxa wa kunta liya bil marjaani. Li ñuy jeexale jàngat bi nag mooy laaj ñun lan lañ war a def, lan lañ war a def. Loolu Cheikh Mouhamadou Mountakha danañu ci jox ay junj yu leer.
Kon nag alhamdulilah rabbi, ndokk ak ndokk noonu ñu amee tawfeex ju toll ne suñu doom bind nu boole nag sëriñ bi, foofu la tawfeex mën a yem. Kon nag nun sant rek moo nu war.
Junj yooyu ñu Cheikh Mouhamadou Mountakha jox ci tawféex ji ñu sunu borom defal ci boole gi ñu booleeg sëriñ bi, kon sant moo ñu war, waaye sant gi dañ ko war a sukkandikoo itam ci loolu sëriñ bi doon wax digganteem ak doon waxante digganteem ak boroomam. Ñun itam dañ ko war a jëfe suñ digganteeg moom, ndax fi muy waxe chakartuka allahumma bis salaati yaa maaxiyan mashaqatal xulaati, chakartuka allahumma bis siyaami yaa man xamaani anil iyaami, loolu lépp day junju jaamu yàlla. Sunu warugar wu njëkk mooy ñu góorgóorlu ci jaamu yàlla ni ko sëriñ bi bëgg ci ñun. Lii sëriñ bi waxanteeg boroomam, foofu lañu war a teg suñ tànk ñun itam, suñ bëggee matal li dox suñ digganteeg moom, dox suñ digganteeg sant yàlla ci boole gi muy booleeg sëriñ. Kon dafa mel ne góorgóorlu ci lu baax, tàmbalee ko ci jaamu yàlla, defar suñuy jikko, ndax Cheikh Mouhamadou Mountakha da koy faral di wax, ginnaaw dañoo wax ne sëriñ Tuubaa lañu jox suñu bopp, jox ko suñu lépp rik, waaye liñ koy jox na doon lu baax. Kon nañu defar suñuy jëmm, defar suñuy jikko, góorgóorlu ci jaamu yàlla ba li ñuy jox sëriñ Tuubaa doon lu baax. Kon loolu bokk na ci li ñu Cheikh Mouhamadou Mountakha di dénk saa su nekk. Waaye nag waruñoo yem foofu ngir delloo njukkal sëriñ bi, sant yàlla ci boole gi ñu booleeg sëriñ Touba. War nañoo dellu itam ci jëfandikoo bayti sëriñ Touba yooyu fi muy waxe chakartuka allahumma bil xilaami yaa mutxifan bi afdalil kalaami, Chakartuka allahumma bil midaadi yaa waahiba nusrati wal widaadi. Foofu mën nañ def interprétation wane ne li muy junj mooy xalima, mooy daa, mooy xamle, mooy bind. Kon jàpp naa ne loolu lim ñuy junj ci sunu warugar mooy ñu góorgóorlu ci xamle sëriñ bi, xamle sëriñ bi, xamleem njàngaleem, tàmbalee ko ci góorgóorlu ci li mu bind, ñu fexe ba liggéey ci ba àdduna bépp mën cee jot, def ko ci langue internationale yi, ci traduction ak yu ni demee. Waaye war nañoo góorgóorlu ci liggéey ci ay film, ci ay livre, ci ay brochure, waaye ci ay document documentaire, lépp loo xam ne rek mën naa feeñal sëñ bi ba ñu gën ko mën a xam, wala boog ñu gën a xam ci moom dara. Ndax waxoon nañ ci njëlbéen ne Sëriñ Tuubaa moom dafa mel ni ëllëg rek la ñuy xam dëgg-dëgg mooy kan. Waaye nag li mënta ñàkk ci ñu xam ko ci moom, dafa mel ne taalibe bu nekk am nga warugar, war nga koo delloo njukkal ci liggéeyal ko ci xamle mooy kan, gën a xamle mooy kan ci àdduna bi, ngir àdduna bépp mën koo gën a jariñoo. Te Cheikh Mouhamadou Mountakha loolu la ñu junj ci waxtaanam wi.
Sëriñ bi danaa di wax itam nag faw mu feeñ, faw mu feeñ ci àdduna bi. Xaw ma nu mu feeñee, waaye faw mu feeñ, mënut a ñàkk. Ndax lu xëj, lu fi xëj rek ci xam ne sëriñ bi dana feeñ. La ci des nag bis ba rek lañ ko xam.
Kon daal bokk yi, ni ma ko waxee, war nañoo gën a góorgóorlu ci jëmmal loolu Cheikh Mouhamadou Mountakha di junj, muy sëriñ bi àdduna bépp war na koo xam ngir mën ko jariñoo. Te loolu ñun ñëpp am nañ ci masuliya, am nañ ci devoir, am nañ ci warugar ci liggéey ci wàllu mbind, ci wàllu téere, ci wàllu ay film, ci wàllu organiser ay symposium, ay colloque, ay conférence, ay exposition, ak lépp loo xam ne suñ ko defee ci àdduna bi ak ci langue internationale yi, danañ ci gën a mën a xamle liggéeyub sëriñ bi akum njàngaleem. Waaye war nañu gën a góorgóorlu itam ci organiser sunu communication, yoon wi nan la ñuy communiquer, nan la ñuy jottale njàngaleem sëriñ bi ci biir réew mi ak ci bitim réew, nan la ñuy fexe ba am ay média yoo xam ne yu officiel lay doon, muy rajo, muy télévision, muy journal. Nan la ñuy def ba góorgóorlu ci former ñoo xam ne dañuy liggéey ci daawa, maanaam woote, jàngale, tasaare mbirum sëriñ bi ci àdduna bi. Te loolu université Touba bi war na cee mën a am liggéey bu am solo bu mu def ci weer wala at yi ñu jëm, ci taalibe Sëriñ Touba yi ñi ko matee ci seenum njàng, ñu gën leen a former ci langue internationale yi, gën leen a former ci technique de communication, gën leen a former ci bépp jumtukaay boo xam ne danañ ko soxla ngir yoon wi mën leen a jël en charge, yóbbu leen ci yenn réew yi nga xam ne danañ fa mën a nekkal yoon wi, di tasaare njàngaleem sëriñ bi ci langue ya nga xam ne moo fa gën a not. Loolu yaakaar naa bokk na ci li nga xam ne mooy sunu warugar itam. Bokk na ci itam, te loolu stratégie la laaj, fexe ba lu mel ne sous région bi, xam nañ ne réew yu ci bari réew yu jullit lañ, Mali, Guinée, Mauritanie, Gambie, Niger ak yeneen réew yu mel noonu. War nañu mën a fexe bañ gën a xam Serigne Touba, te mënees na koo jaare ci université Touba wala Touba am formation des imams boo xam ne danañ ci mën a maye ay bourse, di ci invité sous forme de séminaire wala ay formation yoo xam ne danañ ci mën a maye ay bourse ay imam yu jóge ci réew yi ñu wër. Su ko defee suñ ñëwee ñu jàngal leen jàngaleem Serigne Touba, ñu gën leen ko xamal, gën leen cee ubbi seeni bët, gën cee ubbi seeni xel, gën cee ubbi seeni xol. Te jort naa ne suñ delloo seeni réew, loolu dana nekk bunt ngir mën a jàngal réew yooyu wala jullit ña fa nekk kan mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Bokk yi, kon daal li may jeexale rek mooy wax ne ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha waxee bi muy teg xeeru université Touba bi, muy complexe Cheikh Ahmadoul Khadim, dafa waxoon ne liggéey baa ngi noonu bu mu laal suuf. Waxtaanam wii itam leeral nañu, junj nañu li mënta ñàkk ci ñu xam ko ci kan mooy Serigne Touba, mu di Serigne bi daal xejjub boroomam la. Junj nañu itam sunu warugar ci nan lañ war a def ba sant Yàlla ci boole gim ñu booleeg moom, waaye sant Yàlla ci jëf, ci fexe ba njàngaleem ak mbiram ñu gën ko yaatal ci àdduna bi. Loolu suñ ko defee, def sunu warugar, mooy taawu nañ liggéey bi ba du laal suuf. Te loolu jàpp naa ne taalibe bu ne mooy sa warugar ngir nga delloo njukkal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
هاجت قصائدي قلوب الحملات
لنفسي وهي بشر للكملات.